Léegi ñoom ñoo xewal rey bi.
Mais nee na commissaire nee na ñooñu amuñu yéene rey.
Rey bi am fii yëpp, policiers yi ñoo ko commencé def. Temps yi agression yi ñu ngi doon rey temps yale, mais si kii bi am nii, moor yi fi am, policiers yi ñoo rey suñu raq yi, ñoo rey suñu mag yi, ñoo rey suñu doom yi.
Moo tax ma ne 14 morts, zéro coupable.
Non, am na coupable, ñëpp xam nañ ni policiers yi ñoo rey booy yi.
Non, il n'a pas compris.
Parce que tamit xaaral.
Reste impuni kay, waaye coupable yi xam nañ leen.
ñii doon campagne yëpp,
Ah.
Impuni.
gisuloo ci benn xale bu ndaw bu yor fetal ba mën a door moromam bal.
J'ai un problème de niveau de compréhension ici.
En fait moom nekkul yow lay tontu. Mais moom day joxe xalaat.
Non, Waxuma moom.
Man maa ngi ci policiers yi.
Waaw.
Maa ngi ci militaire yi, maa ngi ci Maa ngi ci or kullu kuy
Dinaa ñëwaat.
Voilà, je crois qu'il faut me laisser précisément penser.
sol tenue rek. Maa ngi si kullu ku yore woon fetal rek bokk ci caravane bi nii, si marche bi nii, kullu kuy sol tenue laa wax, bokk ci oto yi, camion yeeg chef bi déclaré affaire bi si boppam sax. Fii munoo fi tirer te gars yi joxe wuñu ordre.
Absolument.
Ordre bi ku ko joxe sax cuune la moom, bàyyi policier yooyu, xaw ma nañ lañ koy waxantee mooy.
Bul tudd tur, jaru ko, jaru ko.
Ñoom rek.
Moom Cuune la. Mbooloo bi nan la ñu bëgg, dañoo bëgg lii, dañoo bëgg laa, war nañ taxaw kaas ko, am nañ si raay. Macky Sall nga ni kenn du la win, ku la nar yow ba kenn du la gañ nga wax ba mu jaral la ngay jël ay policiers pour ñu rey suñu doom yi. Sonko, yow tamit nga xam ne yow boo waxee booy jug leen, bu ñu jugee foog mu am ñu dee, nga bëgg ñu jugloo tam quoi. Après yow Sonko nga war ñu jugloo pour ñu jaamaarloog Macky Sall. Macky Sall génnee ay armam, ñoo ñu taxaw yor seen fetal, ñun ñu yor ay xeer sànnanteeg ñoom, ñu rey ñu nii comme nii mu nii lee nii. Te booy bu rey fii Yëmbal wala Malika wala Grand Yoff wala Pikine, suba nga dem si kaso bi. Crime yu bari yooyu yëpp ngeen fi wax, paa bi dañ ko door raclomagel, dee na. Léegi ani ki ko door raclomagel bi? Pourtant barki Dembo Ndiaye, booy bi fi rey maire boobu noonu, agression boobu jam fi femme bi, dañ ko jàpp.
Xaasim Ba.
Xaasim Ba. Léegi ani ki dóor paa bi ba matelas bi tàkk ba mu ba taal si kawam ba mu dee? Ani ki ko dóor? Parce que bal bi jógewul fee, ah, jógewul ci innocent yi. Raclomagel ku dul solul tenue doo ko yore. Léegi nag où est le coupable boobu? Léegi mbokk ñooñ dañuy niil nii, rey nañ seen doom nii ñu niil. Pourtant su ma waa koñ fii nii, boo yi fi def crime yëpp dégg nañ 15 ans, 20 ans, 10 ans. Lu tax loolu? Xam tamit yéen ñii tamit wax da ngeen bëgg yor suñu réew mi, munoo leen ko yor. Yéen ñi, yow Macky Sall, yow Sonko, yow Barthélémy Dias. Sonko doo fi duñ la fi jiiñ jigéen, pareeguñ si loolu, ñu ni loolu garaawul.
Non, mais débat bi du loolu.
Déedéet, defal nànk, politique la. Yaa ngi ñëwaat ci ay fetal. Non, attends, dag ñu yëkkati muy moom ak Macky Sall la ñu wax ak Barthélémy Dias.
Débat bi du loolu.
Ñun si ñoom yéen ñëpp di ngeen bëgg yoree suñu réew mi, amul amul kuñ ci faral, amul ku ñuy siy jox sa quarante. Ak policier bi war a jàpp defee rek, ki war a ñëwaat fii ne li nga wax nii ak yëpp lañ ci wax. Pourquoi policier yor fetal door ko civil mu dee te jàpp ji ñu ko? Ñaata ngeen fi lim ci ay mort à cause de kan? Sonko. Pourtant xalifa bi Touba la nekk, ñaan leen bàyyiwu leen. Xalifa bi Touba la nekk ne coow li na jeex, nanguwuñu coow li jeex na, bàyyiwuñu ndax yor suñu réew. Kele door fi ay nit bal ba mu dee, moom Barthélémy Dias, ani famille kooku? Léegi yaa ngi taxaw di xëccoo nguur te yaa ngi rey nit ak bal fetal. Sonko, yaa ngi xëccoo nguur, ñu ngi lay jiiñ ay jigéen, waxaguñu loolu, nga ne nañ dajji ji kër ministre yi. Yaa ngi ñu bëgg a def sàcc, yaa ngi ñu bëgg a def reykatu nit, yaa ngi ñu bëgg a def rebelle wala dëmm. Pourquoi yow Sonko nga ne da nga bëgg a yor réew na xale yi dem leen dajji ji fan?
Mais loolu, mais Dof Ndeye, foog ñu lijjanti kañ la Sonko wax ne nañ dem dajji kër diw.
Hay lu ma wax, boo leen dajee kër ñan?
Dafa ne bu ñu dajji woon.
Bu ñu dajji woon.
Bu ñu dajji woon kër ñenn si fekk fa ay Milliards.
fekk fa ay millions. Waaye waxu na nañ dem dajji.
Loolu conseiller bu baax la wala?
Non, du conseiller, comme waxin la.
Non, xoolal, bu ma wax ay waxin la di ma jéem a wane ni ay Sonko nii.
Voilà, bu ñu wax bu ñu dajji. Waaw, comme ñu bañ a changer contexte wax bi rek.
Déggoo li nga wax. Du Sonko, du Macky Sall, du Barthélémy Dias, du kenn koo xamante ne man Dof Ndeye naa génnee suma carte bii ma ne wala Macky Sall ma ne maa ngi la koy votel.
Léegi yow boo votewul kenn da ngay seetaan.
Xalifa bi da leen wax ngeen leen bàyyi, ngeen ni déedéet, da ngeen di rayante moo leen gënal pour yor pouvoir bi, ndax ay këyit, ndax la ndax
Mais kali xalifa bi kan la wax pour ñu bàyyi? Parce que man boobu ba léegi depuis le 17 dégguma benn xalifa wax pour ñu bàyyi.
Xalifa bi du jug ci wax nga ne ma xalifa bi nii Yow yaa déggul loolu.
Mais dégguma communiqué boo xam ne depuis le 17 xalifa bi wax na.
Soo paree fii nga génnee sa téléphone bi nga yor nii, tapé léegi fii. Tapé ko.
Ban xalifa? Ban xalif général moo wax?
Xalifa général benn lañ fi am bu nekk Touba. Ban lañ fi amaat? Tapé ko sa téléphone léegi nga xool.
Non, parce que man dégguma, parce que c'était en mars dernier laa dégg mu wax.
Léegi da nga koy tapé nga xool li xalifa bi wax, comme yow déggoo ko, wax naa la nga tapé ko fii nga ne ko tey si télé.
D'accord, ñu avancé, ñu avancé, ñu dem ci leneen, ñu jàll.
Inch'Allah rabbi, voilà.
Xam nga easywul lañ la bëgg a wax.
Pour yëkkati suñu booy yi, kaay leen ngeen marche. Bu ñu jugee di marche, policiers yi fële, Macky Sall ay nitam, ay alkaateem danaan leen yor leen fetal, ku fi marche na bali tàkk.
Mais bali man dama
Suñu booy yi dañuy bëgg loolu, ay xale yu ndaw lañu. Dañuy bëgg mbajam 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 mbajam, da ngeen ñuy rey ba ñu jeex.
Yow Policiers yi da nga gis ne ñoom ñooy tirer bal wala nervi yi?
Waaye dama ne la bal bi fan la jógee yow?
Parce que policiers yi léegi dañuy ànd ak nervi yi. Est-ce que du nervi yi ñoo am fitu def loolu?
Lacrymogène, nervi dina ko yor. Ñii mën nañu yor lacrymogène.
Kon nervi duñ ko yor parce que mos nga leen fréquenté.
Xam nga yéen Yéen da ngeen koy xaw a kiiwal.
Non, xawuñu ko kiiwal, mais juste dañuy laajte.
Dañuy laajte ay question la bu ñu posé.
Bal yi fi tàkk yépp, borom tën yi ñoo ko taal ci kaw booy ñu dee. Paa bi fi taal, lan lañ ko taalee? Lan la ñuy lan?
Incha
Ah, lan nan nga mën a wax ne kii nii man doy na ma pour yor réew mi?
D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow léegi, Dof Ndeye. Pape Moussa, am na lu doon junj léegi muy lu jëm ci wàllum ulay mi nga la koy junj léegi, mooy immunité parlementaire. Député yi nga xam ne ku ci mel ni Mame Diarra Fam ak keneen ki am nañu immunité, ay député lañ, mais pourtant terewul teg nañ leen loxo.
Waaw, je pense que traité.